Xarit ci kër gi, ndax it moom danay li tubaab di wax l'apparence est toujours trompeuse. Man li may jàpp ci nit ki, ci xol bi lay doon, waaye du nekk ci biti. Ndax suñu borom dafa, Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan: man yar surul xulóobu wa saraira doona la si yàkkuunu minhu saaxira. Nee na suñu borom bi li nekk ci biir rek lay jàmmaaroo, waaye li ci biti amu ci soxla. Moom mi nag day taalibe, bëgg lu baax, fonk ay waajuram, ba pare fonk ma, ba pare bis bii, comme ni ko Jibi waxee, kenn mënu ko ci. Ay millions la ci yëkkati di ko ci def. Moo yey nag, ndax wala fi ne li nga jàppoon bu mel nii bu ko bàyyi jig na la. Ba muy door a tàmbali, ku ne xam na ne bi mu fi ñëwee ñëpp gis nañ ko. Ba ci topp gis nga ko, ba ci toppaat gis noonu rek la demee. Sëñ Tuubaa moom moo ñu gën a gore. Kenn ku ci nekk bu la jaralee rek dara wala nga di ko jëfal dara te muy dëgg ci yow, allah kulli haalin, boo ko defee bu waxtu delsee mu leer ko ne yokku nga, mu leer ko ne la nga defaloon Sëñ Tuubaa nangu na ko. Sëñ Tuubaa kenn du ko defal dara di ci del ci ginnaaw bu dee moo tax. Loolu nag misaal la ci. Kon nag Aysatu, ñu ngi lay ñaanal bu baax, sunu borom yëkkati la te jàppale la ba li nga bëgg nga am ko na nga ko bëggee. Li nga yéenee ci kër gi xam nañ ko, nga matale ko bu baax. Ndax xam naa ne yaa man li ma am solo rek muy fi nga ma teg te xam naa ko bu baax a baax. Maa ngi lay ñaanal bu baax, maa ngi lay ñaanal bu baax barke borom bis bi. Di ko jeexale nag Sidna Jibril mii, di ko sant, di ko sant, di ko gërëm, di ko seereel ñëpp. Moom ba muy dooroo jébbalu ci man, dama daan ànd ak Ibra Ndaw sama sëwër, dama ko daan ma ne ko Jibril mi xam nga mooy taalibe, ma ne ko mooy taalibe yi nga xam ne mën nañoo takk.